Waar bu Louga, sama gars yi, ndaanaan dikkati na, champion dikkati na. Ban champion? Mooy kan? Mooy kan? Xale boo xamee ne day liggéey si gergero yi, nee naa leen tamit di liggéey si grenade yooyu. Kooku mooy kan? Kooku mooy Mody Waar, Waar bu Louga. Kon sama gars yi, daw leen gaaw ñu seeti Waar bu Louga. Nee naa leen yéen ñu bëgg ay grenade yoo gergero, nee naa leen ay xeetu pigeon yoo xamee ne yépp ay importé la, mu indi ko fii si Sénégal ngir bégal waa Sénégal. Kooku mooy kan? Kooku mooy Mody Waar. Nee naa leen am na ay sën grenade yoo, ay sën gergero yu muy génnee. Nee naa leen yéen ñu soxla Mody Waar, woo leen ko ci numéro téléphone bi ci suuf écran bi, da ngeen jot Mody Waar. Mody Waar bu Louga, fépp foo mën a nekk ci Sénégal, boo ko woowee da nga ko jot, te boo ko jotee importé bi dinañ la ko indil ba fa nga dëkk, doo am benn jafe-jafe. Kooku mooy kan? Kooku mooy Mody Waar, xale bu am fula, xale bu am fayda, xale bu bëgg élevage bi, da ngay jaral mu importé indi Sénégal ngir bégal waa askanu Sénégal. Nee naa leen képp ku jënd ci xeetu grenade yooyu wala gergero yi ba teg sa kaab, champion bu ñëw dina la jox respect, respect tout le temps. Sama gars yi, kon daw leen gars yi nañ seeti Mody Waar. Kooku mooy kan? Mody Waar. Man waaru naa ci grenade yooyu, waaru naa ci gergero yi. Mody Waar, kooku mooy Mody Waar bu Louga. Mody Waar bu Louga champion la, ndaanaan bu ko seeti rek da nga am yëg sa bopp ba xam ne yow mi seeti na Mody Waar. Mody Waar jaral na ko, dem na fu nekk ngir importer ay pigeon yoo xamee ne grenade yoo, gergero, hébreu bi. Mody Waar moo ngi ciy bay waaram, xeetu couleur bu nekk la si génnee. Nee naa leen seen yii lay génnee. Kon Mody Waar, kon nag xoolal ma talent yi, xoolal ma plan bi. Waaw, sigg na, taxawaay na, am na lépp looy xool ci grenade yoo wala gergero, forme bi rek nee naa leen moo ngi ci Mody Waar. Mody Waar bu Louga xale la, xale bu am fula la, xale bu am fayda la. Kon daw leen gaaw leen seeti Mody Waar. Waar, Waar bu Louga, Waar champion la, waar ndaanaan la. Képp kuy éleveur Sénégal xam na kuy Mody Waar, Waar bu Louga. Kon sama gars yi, Thiat Éleveur moo fi jaaroon, indi leen Waar bu Louga.